Dal leen ak jàmm, may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi ab tey. Ëttub yéenekaay yu bëri xëy di ko waxtaanee, muy député Boubacar Biaye ak Mamadou Sall bi nga xam ne si affaire njuuj njaaj ci passeport diplomatique, abus de confiance ak tàppale ci lañ nekkoon bañ jàpp leen. Yéenekaay bi di Le Vrai Journal xëy di ko waxtaanee ni ñaari député yooyu fi mu nekk nii nag dugg nañ ci ab loo xoor gu nu mënul lijjanti, ndax dañu leen a jàpp ne leen ràpp ci kaso bi. Sud Quotidien ubbi ci xët bu yaatu ni verdict dans l'affaire trafic de passeport diplomatique. Ñoom député yooyee nag, justice def na liggéeyam, yóbbu na leen ca prison. Kenn si ñoom di ab ancien président conseil départemental Saraya Sadio Dansokho. Ñoom ñëpp nag nëbb nañ leen jant bi. Ñu xool L'Observateur, gis Ousmane Sonko, Adji Sarr, affaire Sweet Beauté. Doyen des juges auditionné na kenn ci ñoom di xaritu Adji Sarr, Aïssata Ba. Kii nag moom di Ahmed Mbaye ma ngay confronté jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Mu mel ni nag ñoom ñi le kenn nangul wax du leer. Kii ne bës naa, kii ne maase naa, kii ne gis naa ko, kii ne gisuma, kii ne dégguma. Waaye doyen des juges nag fi mu nekk nii ma ngay jàkkaarloo ak ñoom benn par benn ngir leeral li ni mel. Révélation yu rëy ci Karim Wade, moom mi ak docteur Dieng mi nga xam ne si moom mooy saytu lépp lu jëm ci Parti démocratique sénégalaise ngir ñu choisir Karim Wade. Nga xam ne nag fi mu nekk nii lépp lu jëm ci wàllub alliance lëkkaloo ak Karim, Yewwi Askan Wi daf koo bëggoon a rejeté. Yéenekaay bi samp ci ab laaj ne fi mu nekk nii nag, est-ce que Wàllu Sénégal dëgg-dëgg bëgg na gagné 18 départements yi, su fekkee nag ñoom ñi leen nii lañ nar a doxalee? Les Échos di ko feelu yaatal ca di ñu xamal ni fi mu nekk nii nag Karim Wade musul ànd ak Yewwi Askan Wi, ndax daf leen jàppee woon adversaire bu mag. Ñu dem ba Thiès, fekk fa Babacar Diop mi nga xam ne nag fi mu nekk nii dafa taxaw temm yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di mairie ba. Waaye nag démb dafa woote woon ak conférence de presse, def ab révélation ci la gestion catastrophique de Talla Sylla. Fi mu nekk nii nag moom mi nga xamante ne moom moo di Talla Sylla, ay mbootam yëpp suli nañ ko. Tey nag yéenekaay yëpp xëy def ko seen xët wu njëkk ci ay millions ci ay koppar yi nga xamante ne dañ ko doon jëfandikoo. Nga xam ne fi mu nekk nii nag loolu yëpp ñu doon def teguñ ko fenn, amul benn dossier bu leer ma papier bu leer boo xam ne rek la ñu doon jëfandikoo firndeel na ko. Ñu xoolaat Babacar Diop ci yéenekaay bi di Vox Populi. Moom nag ginnaaw ba ñu ko sampee, ab scandale bu rëy moom moo am ca mairie bu Thiès, ndax nag dañoo teg ab rapport war a audit ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa génnee ci xaalis bu ba takkoo takku bi ñu doon jëfandikoo, ndax carburant rek nga jëfandikoo 70 millions ci 10 mois yoo xam ne trois véhicules fonctionnels la ñu yore woon, di renouveler ay matériel administratif ci alal bu takkoo takku lu toll ci 19 millions yoo xam ne ñoo ngi ko doon jëfandikoo. Waaye rek li leen ci yéem rek mooy la ñu doon bénéficier ak papier yi nekk ci fournisseur bi bokkul. Xaalis boobu yëpp génn nag, kii di Babacar Diop dina ko topp ba mu leer naññi, ndax fi mu nekk nii nag moom mu coppite la woote, ndax ne na écart bi nga xamante ne moom moo am ci li nekk ci papier yi ak li nga xamante ne moom la fournisseur bi génne bokkul. Yëral La Tribune, gis fa Gëm Sa Bopp mi nga xam ne nag fi mu nekk nii ñoom dañoo teg ay stratégie yu dëgër fas yéene wilipande ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall. Guy Marius Sagna jox la Bougane ak i ñoñam. Fi mu nekk nii nag dañoo amal ab vision, teg ay plan ak stratégie yu set wecc ngir jàkkaarloo ak régime bi. Ca wet ga moom yéenekaay bi di La Mandat fësal Antoine Diome ak Ousmane Sonko, nga xam ne fi mu nekk nii nag dañoo def seen renfort ànd ak société civile bi. Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome sol na robe avocat am ngir défendre ay collaborateurs am. Bés bi Le Jour sekk waxtaan ak Moustapha Niass mi nga xam ne nag fi mu nekk nii dafa bëgg a dem retraite, waaye nag ci coobere boppam. Loolu nag loolee nag waxtaan na ci ak njiitu réew mi Macky Sall nag fi mu nekk nii jël na ay décision am. Moom Moustapha Niass moom mooy dem retraite, waaye li mu xamal njiitu réew mi rek fu mu mënti nekk dina ko soutenir. Xibaar yi nag dañ koy ndar képpee ak mbir mu doy waar. Yéenekaay bi L'Observateur moo ñu ko xamal. Soxna si nag dafa mer bu futt, moom li ko jëkkëram def naqari na ko loolu, ndax dafa mere jëkkëram waral mu taal kër jëkkëram bi mu nekk ba mu tàq jëqet. Waaye li ci jaaxal ñëpp rek mooy dafa amoon ñaari xale yu ci nekkoon, ñoom ñëpp ñoom ñoo àndandoo daal di tàq jéppét ca biir kër googu. Ci Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb, ñaan ñaan Yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp. Bu suba ak jàmm incha Allah ci Nassirou TV.